Pour bañ a gaañu avant jour bi.
Non, instant fitness rek la ñuy def. Dañuy daw daw daw, yëngal yaram bi, yaram bi xaw a yëngu tuuti. Bàyyi Mais xam naa ne moom miy toog di wéeru nii na yëngu tuuti quoi, yëngul.
maintien quoi.
Da nga war a yëngu.
Li ngay def nii du ko def ay
ñamax. C'est un calme olympien ah.
Waaw, moo tax dafa war a yëngu quoi, yëngu nii sawar, xam na ne waaw si bis la jëm, mais mu toog ne tekk nii rek ngay yëngu nii sawar sawar yëngu. Yee.
Lac de Guiers nag, bu leen fàtte ne tur bi sax dafa koy wuyoo, dex la, dex la nag, dex daf naan tekk, waaye boo duggee au profondeur nag, ah, mun nga fa am problème.
Moo tax mu daaju ni, moo tax mu daaju moom du nangu jël benn initiative, du nangoo juum, mais bis baa di nga juum de, da nga jël initiative de sa waay. Sénégal ñu ne nga jël sa initiative bu bopp, nga dëggal sa bopp, nga bàyyi naxe bi. Amul naxe de sa waay. Yee, amul naxe quoi. La kat la kat xale bu ndaw ngay bëreel.
Maa ngi bëggoon arrêté samay question, mais dama koy dabalaat, dafa am lu ma dab. Aada wala da ngay dóoree direct di gauche, nga am benn ubbeeku bu ndaw, ñaanuñu nag mu mag, maanaam sa deret génn, nga dem ñu faj la, nga ñëwaat, lan mooy nekk si taxawaay?
Mais père, mos nga gis làmb ñu dóor ma direct mu dal ma?
Gisaguma ko de, moo tax ma.
Bu amee nag.
Damay xool ku te am naa gar, te bu ma dóoree ma wàccee ko.
Maa bu la dóoree da ngay fayu.
Bu ko jugee sama kaw, billaay wallaay talaay, ma door ko mu daanu.
Looy wax ni?
Kon Lac moom, kon Lac bu sa kuu jóg.
Na kuum jug, na kuu bi jug, maa ngi koy xaar, na kuu bi jug.
Ma ñëw ci Lac de Guiers. Lac de Guiers, Ada bu waree daw na cëpp sa tànk téye ko, xam nga possibilité boo ci foofu, ndax gisaguma ko jàpp sa tànk ah.
Ah, ba ñu yegg ci père, wax gi mootul bari fu mu ne nii, dañu war a wax waxoon nañ.
Ah, Lac de Guiers changé na.
Non, même bu ko jëlee, du ma ci daan ci kàttanu Yàlla.
Ah, Aada ñu jàpp seen tànk ñëpp def leen daan ah.
Du bii de. Bii du yooyu de père.
Boobu mooy gën a yomb ndax droite bi, tànk droite bi daa cool. Bi mooy gën a yomb ndax beneen tànk bi daa cool. Beneen tànk bi daa cool.
Mais gars yi nag. Gars yi war ngeen a ñamal làmbaloog.
Lamb ñëwal.
Lamb bismillah.
Mais question.
Lamb kenn teewu la de.
Question.
Waa ca lamb demal.
Lii man maa ko tëggoon. Man maa leen waxoon Lac de Guiers Ada Fass. Ñu ngi nii di ma dégg. Dañ ne woon mënul ne.
Nekk na de.
Lambaloog sama jour lamb yow laa jox sama micro.
Waaw.
Lamb wuyul Ada wuyul.
Gur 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 bi day ñëwaat.
Am na bu bees bu génn. Maa ngi ñëw, am na bu bees bu génn.
Waaw, gur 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 la demee.
gur. Maa ngi Dégg nga.
Ah.
Ada fekk naa ko muy bëree. Mais yóbbu naa booy boo xamante ne bi mu ko daanee la ko ñëpp nangul ne booy bi mbër la. Booy boobu sala bàyyi bëre muy Rawul.
Rawul Kara.
Rawul Kara daa téye Géejawaay si mbëri ñi mu tollool ñëpp, ku dee ak sa bàmmeel. Keroog bañ ko yóbboo si Ada Fass, ma ne ko Rawul Kara kii mboot rek lay def. Bis bu la tegalee tànk bi nga ne ko danga koy yóotu top 5 nga jëm. Ñëw taxaw si ginnaaw samp.
Moom dama koy colol, colol laa koy dóor, colol ba du colol.
Ada xoolal Rawul Kara.
Colol laa lay def, colol colol
li Ada yi bëre moom la bëgg.
Waaw, colol colol
mais boobu laa xamee ne Ada Fass mi day dem. Parce que Rawul Kara daa daw takk ko si ndigg. Booy bi tegal ko tànk. Daal laal rek mu tourné ak moom.
Da nga ragal mu jaare fa.
Waaw, mais Ada nekk na mbër boo xamante ni si biir géew lay soppeeku. Contre Coly Faye, li Coly Faye liggéey Ada liggéeyu ko. Mais fa ko Ada naxe mooy waa sa tànk ba. Parce que daa croisé kaw gi ba pare tegal ko miin. Coly Faye gis ne les penalty la. Da koo jëli rek booy bi tourné ak moom. Booy bi nag nekk na nit koo xamante ni bu doon fasa ma ne fuñ koy jaay si marché ku ko gis jënd ko. Am na sañ-sañ, am na fit, am na jom, am na ngor. Mooy Ada Fass. Te gis nga xale yi koy topp dañ koo bëgg, te njaago yee koy tëggal. Xam nga ne njaago bu demee bay génne gud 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 gud, waaw boobu Ada rek la ñuy topp. Ndakaaru day mel ni foo sànni mbattu mu tag. Mais kii yëpp pam du new. Kii la Aday Fass di daan ñoom Balla Gaye ñëpp mu bippe leen, bippe ba si Modou Lo. Parce que ku daan kii kenn bañu la si làmb. Kii moo të waa làmb si wëlbit gëng. Ma indi Ada Fass pour mu wëlbit gëng. Waxoon naa bu dul Ada Fass di Franc.
Pour Lac de Guiers bëre. Tey ngeen xam ba xam Lac de Guiers dañ see teg wala teguñu si. Mais bii bis wop pop pop pop, heure bi changé na, temps bi changé na, mystique bi bareetul si géew bi. Xoolal, nekkuñu fi guddee, 19h45 ñëpp ñibbi.
18h45.
8h30.
Dama bëgg a poser lamb benn question. Lac de Guiers, yan atu la am pour daan Ada Fass? Yan mooy?
Dafa bëri.
Lim ko ñu dégg.
Walisu Lac de Guiers ba mu daj, gisuma si koo xamante ni mën nga ko boole ak ñi Ada Fass daan te walisu Lac de Guiers mënu ko si ginnaaw. Benn Lac de Guiers taay bi mu yor, li mu jaral Ada Fass, bu ko jaralee Lac de Guiers dina métti, dina yàgg. Waaye su ko jaralul woon ba Ada ñëw si kawam mu koy bëgg a jaral, Lac de Guiers mënatu la dab Ada sama xam-xam. Mais li mu jaral Ada, bu ko jaralee Lac de Guiers, wopp pop.
Kon affaire bi jaral na Ada.
Kii ba muy dugg Fass ni kii la toll.
Si.
Da koo roñ bëccëgu ndara am. Kii bu ne cur Fass ñoom ñëpp tiit. Mais kii nag Géejawaay kenn daanagu ko fa moom Ada Fass.
Kéem si gis.
Sa li kii ñam nag ba ne nemm moom la booy bii di mus di ñëw.
Ada Fass, yan mooy ay ndoxtoom yi ko mën a may ndam ci Lac de Guiers?
Wàccagu ko ndax chaque jour mi ngi ko koy yen. Lac de Guiers boo ko bu ko Ada merloo ba muy jaddi jaddi, bu koy laal muy mel ni bong bong. Mais su ko mënta da jag-jagiloo dina gis buy si giir yow.
Mais Lac moom foog mu mer moom.
Te Lac de Guiers du kuy mer.
Obligatoire mu mer nag moom.
Xoolal.
Déjà mer na nii nii.
Bu jugee si kii si laay xam ne Lac de Guiers ku mën signature la, mais fekk jugeegul si kii ma xam ne mënu si, ndax kii mooy rajo Ndakaaru.
Yow dama bëgg nga confirmer Lac mer na nii wala Meragul?
Non. Non, gisaguma mer.
Ah, yow tamit si Lac.
Non, xoolal, bokk na si combat bi ak mer bokkul per.
Ah, tey moom Lac de Guiers war nañu visage boo xamante ne.
Tey Ada xam-xam rek la wax, kenn corrigé wu ko. Gis nga loolu wala gisoo loolu? Wax nga ko léegi ne kenn gis ko, gisoo fu mu ne. Kon xam na li mu bëgg moom. Mais kii dafa jeexalagul 100% ba tax may naagu si moom. Lu ma mën a tegoon si Lac de Guiers tey laa ko gën a mën a teg si moom, parce que Guédiawaye daa mën final te surtout Fass dañ leen a miin, dañ leen a miin.
Mais rabu Guédiawaye Ma rabu Guédiawaye man lay rab bi.
Fass bu doon garab la Guédiawaye jëmbat. Booy bii moo ko war a Mais bu ko booy bi kur garab ga dina tóortóor ba ruus te gone du ko gaaw a gor. Maa la wax léegi.
Lac de Guiers, Ada Fass, ndax di ngeen def le maximum ba 18h30 bi nga xamante, parce que dañu jël ay mesures yu bees. Ministre de l'intérieur, ministre des sports ànd ceeg CNG, ñu ne 18h30 dañuy souffler grand combat bi. Te gis nañ ne Ada Fass parfois sa préparation mystique day yàgg lool lool. Ndax fas ngeen yéen a organiser wu ba arbitre su wootee ngeen fekk 18h dem fekk leen ngeen pare yéen ñaar ñëpp?
Waaw, loolu wax leen ko moom.
Non, yéen ñaar ñëpp, question bi yéen ñaar ñëpp la.
Non, man moom sincèrement par rapport boobu naa pare.